Loolu nag laa bëgg léegi ñu jeexalee.
Nañ may Sonko.
Ci loolu laa bëgg léegi ñu jeexalee. Ñu ngi jëm ci élection. Dégg nga ñi nga xamante ni ñoom ñooy candidat yi déclaré seen candidature, ñi nga xamante ni ñu ngi bëgg a toog ci fauteuil bi. Donc liste bi bari na, gis nga candidat yi ni ñu baree. Alors loolu laa bëgg rek nga ñu analyser ko déjà, candidat yi ni ñu baree, mais aussi bu ñuy xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy aussi pouvoir bi, am nañu candidat Amadou Ba. Bien vrai que ni donc yow moom xam nañu fi nga féete, mais tey aussi du yomb ndax jongante la. Tey lan ngay xaar ci profil yeeg candidat yi par rapport ak discours bi ñu war a tenir Sénégalais yi, ak aussi au cas où bu fekkee situation bi ñu nekk nii moom moo continuer tey, plan B wala tey kan moo mën a continuer le projet comme ni ngeen koy waxee?
Waaw, xam nga tey si tey moom am ñu bëri ñoo xam ne xamuñu seen bopp quoi, xamuñu seen bopp. Billaay walaay wa taalaay gaan, man naroon naa nekk candidat de.
Déet waay.
Mais xoola, dama dem ba si biir xam ni instant yi âge bi sax matul. Est-ce que ay dégg? Voilà, te ñu si bëri maanaam mun naa la lima laa xëy na pouvoir bi seen candidat.
Amadou Ba.
Sonko, Idrissa Seck, Déthié Fall, PUR. Mais boo ma génneelee ñooñu saa waay, kenn ëpp ma si crédibilité si ñeneen ñëpp ñuy dem di jëli ay kii.
Bougane.
Waaye yow booy, yow Waaye yow dama.
Fall. Mimi Touré.
Booy bu ma tooñee. Booy bu ma tooñ.
Amee lan la?
Non, dama ni la booy. Nañ waxante dëgg ga amal la sum waa ji. Sénégalais yi dofuñu. Koo xam ni nee nga investir nga gaan di am problème ak say employé, say employé di bàyyi, xam nga lu ma la wax? Voilà, xam nga Junior maa ngi koy bëggee, xam nga lu ma la wax nii, say employé di bàyyi gaan.
Yaa ngi sànni, yaa ngi sànni xeer. Non, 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 non.
non, parrainage. Booy kaa ma wax la, gis nga bu ma demoon jëli fiche parrainage. Gis nga bu ma demoon jëli fiche parrainage. Ah, 300 000 parrain mun naa ko gérer wala lu ko ëpp.
Yow mi.
Bu ñu nee 44 000 xam mooy déposé. Ah, lu ëpp 100 000 damay, waaye yow lu dul jeex laay gérer.
Kon la
Booy kaa ma wax la booy. Ma nekkoon candidat booy, maa nekk candidat nan tey.
Yaa ngi koy
Te man Yàlla dafa def man dama nangul Sonko.
Moom laa wax, ma ne est-ce que parrainage bi yaa ngi koy préparer Sonko?
Waaw, mais déggoo lu ma la wax, Sonko moom incha Allah rabbi fiche parrainage bu génnee moom, en 24 heures mun nañ dajale ay millions de parrain, loolu du problème, xam lu ma la. Voilà, mais ñun maanaam dañu nangu maanaam ndogalu Yàlla. Gars dañoo war a noppal seen bopp, nangu ndogalu Yàlla. Xam nga xamuñu seen bopp quoi, dañuy jël ay millions di ko yàq di pasar pasaree te parrainage sax duñ ko matal. Dañoo xamante dëgg quoi, xam lu ma la.
Donc da nga jàpp ne dafa am ñoo xam te ne sérieux wuñu quoi ci candidat
Tey si tey am na suñu bëri ñoo xamante ni tamit. Ñun askan bi xàmmee nañ, ràññee nañ. Am si ñoo xamante ni seen intérêt bopp te ñoom ñëpp ah. Presque seen intérêt bopp, ay opportuniste nañ, ay égoïste, ñoom nañ gérer ay parrainage même bu matul 44 000 sax. Ñu gérer pour après jéem a xool candidat bu ñuy dem àndal. Politique bi ñoom seen bànneexu bakkan moo leen si dugal, kenn xamu leen sax, am si ñoo xam ne kenn xamu leen, nañ waxante dëgg.
Am na kenn kuy ci candidat yi aussi ku wax que ni Sénégal fii ak février parewul pour organiser élection, pour ñu reporter li nga xamante ni moom mooy élection yi, proposition am la. Est-ce que loo partagé la aussi?
Non, loolu man ànduma si. Man si lu ma ànd mooy maanaam fitna bi, xam nga. Waaw, nag gars yi maanaam.
Ci li nga ànd.
Na si gars yi def glace quoi. Na si gars yi def glace mooy maanaam. Problème bi instant bi Sonko kese la. Sonko la askan bi yëpp àndal. Booy dañu waxante dëgg booy ma booy.
Non mais parce que fa nga fa non, fa nga faral ñeneen ñi aussi, ñeneen ñi aussi am nañ fu ñu Non, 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 d'accord, na wuy ma nangulal sa bopp
far. Ok, mais ma. Jullit nga, sama mbokkum taalibe nga, soldaaru Baay Ñas nga, yow dëgg ngay dund.
Non.
Bàyyi si dëgg la la xiir, mais nañu waxante dëgg te Yàlla rek a tax. Waaw, mais ma ñëw.
Non, non,
personnalisé ma ko, mais si xel bu sell.
Mais ni nga faralee Sonko noonu la keneen faralee Amadou Ba, keneen faral keneen.
Maanaam Sonko est très majoritaire dans ce pays, nañu waxante dëgg ngir Yàlla Rasulullah, jeunesse bi, paa yi, maire yi, ñëpp majorité, maanaam ñëpp moom nañ àndal, nañu waxante dëgg te Yàlla tax.
Mais bi ngeen demee élection, bi ngeen demee élection bi passé, la moo tax gagné wala
li am mars 2021 li am musul am si histoire maanaam Sénégal, si histoire adduna bi sax bu dee benn la
Li nga wax élection présidentielle passée, Sonko était candidat, lan moo tax donc li nga xamante ni moom mooy li ngay wax ni bu dee moom mooy majoritaire, lan moo tax gagné woo leen?
Élection yee passé, élection yee passé, gars yi
Yéen Idrissa Seck sax moo leen raw.
Fichier bopp.
Idrissa Seck.
Non, non, booy doo ma élection bee passé, Sonko gagné diaspora bi yëpp, gagné élection yi, ñun du ñu ay ngaaxa. Sonko booy kaa wax la booy, oh dama ni gaan élection yi passé xëy na dañ ko doon xeeb. Voilà, ñoom seen bopp ba xam ni xeeb nañ seen musiba.
Màgg ngeen ci diggante bi.
Waaw, ñoom ñoo fi génnee seen fichier bopp. Voilà, xam nga lu ma la waaw, deuxième tour da doon am par la force. Waaw, ndax jamono boobu noonu xoolal ñëpp ñu ngi déglu information, di déglu rajo yee, xam nga lu ma la waaw, ñoom ñu tëb tëb gaama la suma ama dañu tiit xaw ma.
Seen loolu noonu xaw ma bun xaw ma génn gaa naan day déclarer gaan ay résultats, ah, même pas 21 heures nga génn naan déclarer nga ay kii. Est-ce que yaa ko war a déclarer?
D'accord.
Ñun du ñu ay ngaaxa, mais dama ni la, instant bii nii pour élection am. Élection mun na sax am janvier, mais gars yi nañ si def glace. Nañ delloo Sonko ay fiche parrainage am. Ba pare bàyyi ko mu génn si kaso bi.
D'accord.
Waaw, dem si ay mboqam ñu faj ko, xam nga voilà.
D'accord.
Voilà, parce que tamit.
Très bien. Alors ñu ñëw ci son bi, ñu ñëw ci son bi nga xamante ne pour la première fois tu es rappeur. C'est vrai que ni sax lu ñu lay dégg bariwul ci côté musique bi, parce que xam naa ne tu es tellement présent ak léegi engagement beeg activisme bi sax moo jël le dessus sur le rap. Ah, ñu fàttali ni que ni rappeur nga, donc génn nga son. Ci tënk rek, lan nga wax ci son bi? Lan moo tax nga defal Ousmane Sonko son à 4 mois des élections?
Waaw, foofu noonu naa la xaw a jubanti sax. Man artiste rappeur saawaay laa, te tamit YouTube bi par exemple, ah, du fen, internet du fen. Artiste yu ma ëppale vidéo clip bëriwul de.
Non mais Non, tey bu ñuy wax rap nag.
Chaque année ma génne ay vidéo. Je suis très présent dans la scène musicale.
Non, Khalifa, Khalifa, Khalifa.
Damay génnee, damay produire di génne.
Khalifa. Khalifa, man animateur rap laa woon, animateur hip hop laa woon. Tey bu ñuy wax rap tey ci Sénégal, on va citer ay Dip, ay Ngaaka Blindé, ay Akhlou Brick. Mën nañu wax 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 wax.
wax Album.
Voilà, donc loolu aussi da nga koy nangu tamit.
Mais nag chaque année maa ngi génnee, même bu dee benn yoon la, ñaari yoon sax, vidéo clip. Te depuis 2015 maa ngi si game bi. Xam nga, moo tax may la xoola ñi ma ëppale vidéo clip mën na nga leen compter, xam lu ma la. Voilà, boo defee suñu musique Khalifa, suñu musique moo produire sama vidéo yu bëri.
D'accord.
Waaw, wala nga def Khalifa rappeur vidéo clip bi, nga gis samay vidéo yu bëri si net bi.
Son bi loo ciy wax?
C'est que man maanaam sama musique xëy na moo xaw a différent rek, xam nga. Waaw, ak yeneen gars yi lu ñuy def. Waaw, mais damay produire.
D'accord.
Te son bi nii ma woyal Sonko, toog naa am lu ma naqadi sama xol, sama biir xol. Ma gis Sonko ni nga ko bëgg faagaagaalee te liggéeyu ko. Waaw, xam ne lii jiwu ko Sénégal. Sénégal bu doon jëmm la. Sonko lay gën a màggal si doomu sénégalais yëpp si réew mi ak si àdduna bi. Parce que musul sàcc alalam, musul violer ay droit, musul def injustice, lépp si dëggu la ko teg ak jub ak yoon, xam nga. Waaw, ñu jël Sonko maam ne dañ koy génnee si réew mi par la force, ne dañ koy sax génnee, dootul sax nekk électeur. Affaire yooyu di bat bati sama xol bi, di ma naqadi, mel ni sama kaw nañ koy teg.
Nga ne da ngay dugg studio def son.
Sonko tamit, même bu dee benn yoon nañu mës a gisee, sama kóllëre la. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, te kóllëre maanaam Yàlla mooy boole nit yi.
Xam na la Xam na la, xam na sa tur, xam na ni. ak ni nga koy défendre ci télé.
Xam na ma bu baax. Waaw, comme ni ma askan bi ñëpp xamee rek.
Ok.
Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, xam na ma comme sénégalais yëpp. Yaa ngi dégg?
Bi mu la gisee Bi mu la gisee lu mu la wax?
Mais dama ni la.
Bi mu la gisee, lu mu la wax?
Waaw, comme sénégalais bi ma gisee rek. Sénégalais bi ma gisee, waaye ñebe, waaye but yi, xam nga sénégalais yi, xam nga yaa ma gën a xam. Samay gaan nañ, man ñëpp samay gaan nañ, xam lu ma la. Voilà, ñëpp samay gaan nañ quoi.
D'accord.
Mais tey si tey maanaam, moom sama kóllëre la loolu, maanaam Yàlla moo ñu boole man ak moom, donte ni benn yoon nañ gisee. Est-ce que yaa ngi dégg? Li tax naa ma gën ko defal son mooy li ma la wax.
D'accord.
Jaay doole bi nga ko jaay doole, noot ko ne dañ koy génnee Sénégal par la force.
D'accord.
Loolu naqadi ma.
D'accord.
Son wii nii ma maa ko produire, kenn joxuma si ñaar dërëm.
Mooy sa participation quoi ci ci combat bi.
Est-ce que yaa ngi dégg? Te tey si tey ma xamal la benn affaire. Sound. Politicien wala keneen xëy na bu bëggoon sound nii gaan wala su mu waaji lu mu dee ba dee ba dee ba dee, 10 millions di nga ko teg si table bi. Ma mën la joobal sound. Lu mu dee ba dee laa wax ak yow de.
Kon buñ la joxoon Amadou Ba Amadou Ba bu la woowoon jox la 10 millions pour nga defal ko son, di ko defal son?
Su ma neexee sax ma teg sama 20 millions wala Non, loolu du ma ko def. Man moom ñooñu moom du ma leen defal sound.
Mais keneen ku farul foofu bu.
Voilà, déggoo lu ma la wax. Waaw.
Temps bi jeex na, sama réalisateur bu ngi signalé que ne temps bi jeex na malheureusement, waxtaan bi dafa neex.
Tey si tey maam Sonko, man personnellement, en tant que sénégalais, man jàpp naa ni aw ma fayam.
D'accord.
Su ma amoon milliard joxoo sax, aw ma fayam. Parce que lim ñu ji ñun sénégalais yi, teranga la bu amul fenn, te ñun ay gor nañ de. Voilà, dañu amul kàttan rek, néew doole, nekk ay pauvre. Mais tey si tey gis nga bu ñu amoon kàttan bi, billaahi wallaahi wa tallaahi, fi mu nekk noonu du fa nekk.
D'accord.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Malheureusement
di ko naqarlu nag, di ko dénoncer quoi.
li ñu amoon ci d'accord.
Sonko nañ ko bàyyi, nañ ko may liberté te Yàlla tax.
D'accord.
Di wax ni tamit patriote yi, message bu ma leen di lancer tamit, nañu gën a jàppante suñu biir, gën a dimbalante, xam nga. Voilà, Papito Kara ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana quoi.
Allahumma amiin.
Waaw, affaire man tey marqué na ma quoi, xam nga.
Allahumma amiin.
Waaw, gars yi nañu gën a maanaam Jàppalante quoi te Yàlla tax, xama. Voilà, na gën a gaay yi nañ gën a jàpp maanaam si libération Sonko, xama. Voilà, man ay fiche parrainage yi nii sax, man donte ni war nañ ko jox ay parrainage am ak lépp. Mais si man sax deuxième la, man Sonko génn si kaso bi mu nekk.
D'accord.
Loolu laay ñaan Yàlla.
Donc loolu mooy sa kàddu, loolu mooy sa kàddu gu mujj. Donc tàggatoo
Kàddu gu mujj yi moom bi, waaw, tàggatoo bi mooy maanaam lépp lu ñu fi waxoon pour defar la. Xam nga, na gars yi jàng message bi. Seuls les imbéciles ne changent pas. Na gars yi tuub, changé, bàyyi seen ñuy def. Ñuy def injustice dañ ko bàyyi. Ñu sàcc alalu réew mi dañ ko delloo. Man maa ngi gëm ni ba nii may wax ak yow, xaalis Sénégal lekkuwul de. Xaalisu Sénégal, man gëm naa ni lekkuwul. Même ñi sàccoon temps PDS ñëw di mubboo ay Sonko nekk ci opposition bi, ñooñu ñoonu sax laa lay wax nii, gëm naa li ñu doon sàcc nañ ko gokke, nañ ko génneewaat. Yaa ngi dégg? Man loolu laa gëm, na gars yi changé, jub ngir Yàlla war a sullaa, ñu xam ni Sénégal benn bopp la, ñun ñëpp benn nañ. Bu ñu respecté, ñu respecté la, ñun ay seetu nañ, lu waaye indi fekk ko fi. Xam lu ma la, mais te Yàlla tax na ko gars yi teg si yoon quoi.
Jeex na donc.
Dégg ñu leen, amuñu problème ak ñoom, mais nañ ko teg si yoon.
En tout cas kontaan nañu bu baax a baax, c'est que yow waxtaan Khalifa rappeur, làmmiñu askan wi,
Khalifa làmmiñu askan wi, noonu naa fekk yi tous ñebe muy but di.
Alors doyaluñu ci waxtaan bi parce que waxtaan bi c'était tellement intéressant. Khalifa rappeur, en tout cas merci beaucoup d'avoir répondu présent à notre invitation fii sa kër, le Sénégal 7. Comme ni ñu koy defee aussi ak bépp sénégalais boo xamante ni dafa bëgg a àddu ci tolluwaayu réew mi. Gërëm bu baax a baax Massamba, moom moo nekkoon ci réalisation bi. Gërëm leen yéen tamit internautes ak téléspectateurs yi doon seetaan, woy leen di xaarandi suñu ay programme sur sénégal7.com. Ñu joxante dig daje incha Allah beneen yoon ak beneen invité. Ñu fanaan ak jàmm.